نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Waaw, loolu dara, bàyyi jooy yaram, bàyyi jooy yi ñun waa Teranga muñ egg leen ci biir ngeen toog, àggal ci biir ngeen toog. Bi kenn kaay nii. Waaw, teg naa ko ci loxo Yàlla rek. Yàlla lu mu soxla rek da koy jël. Waaw, kenn mënul, Yàlla rek a man. Mooy sama lépp nag, mooy sama lépp. Waaw, lu ma am moom la, lu ma bëgg moo ma koy defal.
وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله.
Yaayu soxna Daba Boye bi nga xamante ni comme ni ma ko waxee léegi, yaay booy ñàkk nañ koo xamante ni réew mi yëpp ko bëgg. Ñu ngi jéggalu nag ginnaaw bu ñu la jaalee li ñu bokk. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi. Waaw, sama doom ju baax ju ma bëgg kay laa ñàkk, waaye Yàlla baax na. Waaw, teg naa ko ci loxo Yàlla rek. Yàlla lu mu soxla rek da koy jël. Waaw, kenn mënul, Yàlla rek a man. Mooy sama lépp nag, mooy sama lépp. Waaw, lu ma am moom la, lu ma bëgg moo ma koy defal. Uuf ma, uuf ma ay rakkam. Moo taxoon muy daw rek dugg Ndakaaru di liggéey, te lu mu liggéey indi na ko fii jox ko yaayam ak ay rakkam. Yàlla na ko Yàlla taxawu fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu duddoo ñu jàmm ak salaam. Fu mu féete woon, Yàlla ma fa Yàlla féete. Jooyu ma dara, jàmbatu ma dara. Gis nga kër gi yëpp moo ko liggéey, moo ko def. Jigéen ju man góor moo ma taxawal wàllu góor, taxawal ma wàllu jigéen. Ay rakkam yëpp.
Nga baal ñu, mais moom mooy sa taaw?
Mooy sama taaw bu jigéen, waaw, mooy sama taaw, waaw.
Waaw, damay liggéey ci commune de Rufisque Est bi en tant que chauffeur corbillard laa yore. Tiis bi nag dal na suñu ko, dañuy gëm Yàlla rek, xam ne lu ñëw rek Yàlla, bu Yàlla soxlaa jaam day ñàkk. Man nag du lu bees si man, parce que comme chauffeur corbillard la, du lu bees si man. Démb si guddi bi dogal bi wàccee, nga xam ne Yàlla mooy borom kun bi, dogal bi wàccee dama gëm Yàlla. Bi ma xëy subit maa taal sama corbillard dem jëli ji ko.
Foo ko jëli ji?
Maa ko jël, ma ajaratu Daba Boye, maa ko jëli ji hôpital Camp Thiaroye, hôpital Pikine bi, mais Camp Thiaroye la gaa yi gën a miin. Maa ko jëli ji foofu, génne topp dem ci maire bi, lijjanti papier yëpp, yebaat ko sama oto, indi ko ba fii. Bi ma fa demee nag, fekk naa fa benn surprise, muy député maire de la commune de Bambilor, sëñ Ngagne Diop. Fekk naa ko fa mu envoyé fa benn corbillard buy jël 10 places ak carburant plein ak chauffeur ak nag. Mais comme jiitu naa ko fa rek, man leen non, comme c'est un sama sœur la, amul problème. Te sama corbillard man dafa am chambre froide, naa ko jël. Su ma ko jëlee indi ko fii, corbillard bu nga xam ne moom la député maire Ngagne envoyé, bu ma ñëwee indi ko fii ci morgue bi, bu ñu ko wàccee ba pare, affaire boobu mën na jël 10 places, ñu mën a dem. Noonu laa ko doxalee.
Waaw, fii nag maa fi des di maam, maa yaayi Sooda. Fii maa fi des, kenn desul ginnaaw Yàlla. Waaw, Daba Boye mii ngeen ñëw tax leen a jóg tey nag, ku baax la. Daba ku bëggi bokkam la. Daba lu mu liggéey suba ba jant so rek, ndeyam ak bokkaam a tax mu liggéey. Daba day daw guddi, daw bëccëg, lu mu daw rek ay bokkaam a tax mu daw. Yal na dugg àjjana, yal na fa tëdd ba liw àjjana, di nga fa tëdd ba liw mel ni galaas. Yal na ko fa dal. Yàlla yonente ba mu gane ji woon, yal na ko teeru teral ko. Muhammad moo ne ku ñëw fii siyaar ma, yomal xiyaam dina la yóbbu àjjana. Wallaay, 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 Daba baax na. Daba am na kóllëre. Daba fu mu toogu rek, kii man na maa seede, kii sama gannaaw man na maa seede. Fu mu toll si télé bi rek mu ngi si man. Bàyyi ma benn yoon.
Mame Boye, nga baal ma, kañ nga ko mujjee gis?
Daba barka di mbare bi mu tukki jee ba ñëw, bi mu demee si xaritam boobu ko invité woon laa ko mujj a gis. Ma ko gisee, ma ne ko: "Daba, kañ nga ñëw?" Mu ne ma: "Maam, ñëw naa barka démb, waaye dama bëgg a tuuru bu ñu defar kaw nga yëgle, nga yëgal ko ñëpp." Ma ne ko: "Dinaa ko yëgal ñëpp." Waa doo ma jox bés? Mu ne ma: "Jox naa la altine bii ñëw bi si topp."
Ma dal di ko yëgal xale yi, ñi ma ko yëgal barewul sax, waaye ku si nekk fan yii passé nag mu ne ma: "Maam," ma naa mu ne ma sama yaram bi day métti. Léegi dama bëgg nu xaar tuuti ba sa kanam ba ma tane nu def tuuru bi. Ndekete yooyu Yàlla du tane. Waaw, ma wax ko gune yi, waaw.
Bëgg yaayam, bëgg yaayam, yërëmi rakkam. Billaahi, parce que ku xool xool seen kër démb, xool ko tey, xam ne Daba lu mu liggéey yaayam a ko lekk ki rakkam. Ku am jom, ku soxlawul daray kenn, lu mu am ñaq jariñu la xam. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjanay firdawsi. Man li ma ko nawee mooy dañoo mës a dem mu jënd dibi, ñuy lekk ba mu yàgg mu ne ma: "Su koy nañ may sooda." Mu xaaj ka. Jour boobu dañoo ñëw fekk sooda tëdd, waaye da koo fëgg. Mooy yaayam waa kii ne mu fëgg ka mu jokk. Xew bu mu daan dem mu gën a doon tuut tànk, xew mu dem day yor pot, koñ bi ñëpp mën nañ koo seede. Bu demee ne la may ma ma yóbbul sooda. Sooda mi ngi nii, duma ba ma fen. Daba lekkul bàyyi sooda, naanul bàyyi sooda. Ku xool sooda démb xool ko tey, xool kër sooda démb xool ko tey, xam ne Daba bàyyilul dara sooda. Mbébét bi mu amoon te yóbbaale ko mooy yaayam dem màgg. Ba mu biyem bu mujj bi bañ ko ko joxee, dana sooda la koy jox, ñooñu ne du yow lañ wax. Mu ne su jour bi mu jógee màkk ba nganale gi paase, ñu toog, mu ne: "Sooda, woo naa la màkk, dama laa woo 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 ba sondi nga dem." Mbébét moom mu fi bàyyi woon, mbébét moomu Yàlla na ko Yàlla mottali ci jaam Yàlla yi ba yaayam dem màkk. Te li may naqarlu mooy li fi Daba waccul dara, waccu fi dara, mais Yàlla na ko Yàlla may ca njabootu àjjana ya. Waccu lekkul ba njabootam, lekkul bàyyi xaritam, ku xarit bu mu am dimbali na la. Si ay xaritam day jëndal seeni yaay ay lalaki armoire ak yooyu yëpp da koy defal ay ñi muy àndal. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ricc li mu doon def ci àddina, li mu dimbali ndeyam, Yàlla na ko ko Yàlla fay ci àjjanay firdawsi. Sëriñ Babacar Sy mi mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla wanaleeg sëñ Fallou moom yaakaaroon. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Moom dafa tawatoon, ndax ñu bari ñu ngi naan dafa amoon tawat bu ko tal bu ko tëral.
Déedéet, tawat bi tëralu ko woon noonu, yenn ay yaram yu metti, fatiguement, waaye dañ dem rek bu mu feebaree ñu trouvé diabète bi ne moo nekk ci bopp bi, diabète bi. Waaw, moom du diabète lañ trouvé, waaw.
Moom kañ la génn àddina? Ban heure la génn àddina?
6 heures, 6 heures ci ngoon, waaw, si fële hôpitalu kii boobu bu Pikine bi, waaw.
Bëggoon sëñ Fallou lool.
Waaw, bëggoon sëñ Fallou ak maam Babacar. Wallaay, këram boo fa ñëwee moom rek la fay taf, waaw.
Nga baal ñu, mais moom lan moo la gën a marqué si moom ci dundam, loo xamante ne amaana bu sa xel demee si moom doo ko fàtte ba mukk, lan la?
Xanaa dimbali gi may dimbali rek, uuf ma, uuf sama njaboot. Kenn daaw ma jox ku dul moom, ginnaaw Yàlla. Kenn du ma jox, moom rek, moom laa yaakaar. Lu may jox lépp moom la, lépp événement lu jot lépp moom la. Lépp ba ci julli gi sax mu ngi naan xale yi ñeen ñëpp dinaa leen xotti, lépp daal moom la, ginnaaw Yàlla, lépp mooy sama lépp. Waaye
Mi ngi doon waaj tabaski bi daal pour lim doon faral di leen dimbali dafa.
Waaw, Yàlla nangu diggante bi rek, feebar bi songu ko rek yóbbu ko, waaw.
Alors sànq ñu ngi lay gis yaa ngi wax ak yaayam, lan nga ko doon wax?
Waaw, yaay ji sama tante la, sama papa mooy borom këram. Sama papa man maay taw fu mu toll nii, man maay taw, moom sax sama rakk la, man maay taw ci ndey di taw ci baay, mais yaayam sama ñaareelu papa la,
waaw. Dafa mel ne da nga ko doon annoncé ni ko corps bi.
Yegg nañ Touba parce que paa bi mu ngi communiquer ak man, comme je suis le fils aîné, paa bi man lay communiquer. Yegg nañ Touba, moom mi ngi jokkoon si sëñ Cheikh Fall Mbawor, fa la jokk woon. Yóbbu nañ ko, sëñ bi nee na nañ ko ko yóbbul jumaa ja, mi ngi topp seen ginnaaw di ñëw. Yegg na parce que bi ma koy wax téléphone damay dégg jumaay Touba di nodd, ñu ngay waajal daal, nee na ma yegg na si jàmm ak salaam. Loolu daal nga xam ne moom moo fi xew, moo tax man ak paa bi nee na yegg na, ñu ngi koy waajal. Bu fa jógee aussi tamit man comme liñ ma santoon rek, gérer intérim bi, comme paa bi new fi tax maay taw, ma gérer intérim bi, bu gan yi ñëw ma dalal leen, jox leen comment dirais-je toogaay, jox leen seen wàccuwaay ak yooyu. Def naa ko, siège yi doy na, bâche yi baax na, damay dem kër ga noppalu. Bu paa bi moo owaatee, bu ñu soxlaawee, bu ñu owaatee, parce que j'habite tout près, sorewul, même pas 100 mètres.
Waaw.
Adja Ngoné seen cadre bi muy wax toujours ngeen di ko dégg. Mu naan sama maam ba sa Tëngéej. Mooy kii. Moog yaayam, moog maamam ji jur Soda Badiane mi bokk ndey ak baay. Weer wi daaw la ko defaraatal néegam ba macha Allah. Teggi ardoise yi, tegalaat ko, utal ko ay meuble ba tubaarakàlla. Ëtt ba la ñu dëkk fa la ndeyam juddoo.
Moom Soda mi, moom bi Daba mi fa la juddoo. Waaye ba tey ji fàttewul fa mu jóge woon. Fàttewul fa yaayam juddoo. Fàttewul fa mu juddoo moom. Mu nga sa kër ga toujours nag. Adja Ngoné Sène cadre mi ngeen di dégg nag toujours mu di ko tudd. Adja Ngoné Sène gi moog yaayam a bokk ndey ak baay. Waaye mu am fu mu ko tegoon nag. Joxoon ko cër. Desalu ko dara nag. Daba desalul kii dara. Tey jii mu dee la kii am si moom lu ko naqari. Dañ koy ñaanal Yàlla ñun ñi di xeetu ndeyam. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Daba Yàlla bu mu rëccu dara gannaaw, Yàlla bu mu rëccu dara si gannaawam. Ndax bu dee def lu baax mooy tax Yàlla gërëm la. Daba Boye Yàlla dina ko gërëm. Te li ñaanal Daba Boye si àddina yëpp, ñaan yëpp mënu la maaris. Ndax nee na 40 nit buñ la ñaanalee Yàlla, mën nga am yërmande Yàlla, waxuma àddina. Daba Boye déglu rajo bi biig ba tey ak télé bi, lu baax rek la nit ñiy wax si moom ak di ko ñaanal Yàlla. Li mu liggéey si ndeyam ji nag, Yàlla na ko Yàlla fay. Te Daba romb na fu mu dee, ba ko oto di laal loxom bii, booba amagul 12 at. Kon nag romb na fu mu dee, waaye Yàlla bindoon na ne teraanga ji dina ko def si àddina bala fee jóge. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na rëccu li mu fa doon def, li mu liggéey si maamam ji, Yàlla na ko Yàlla fay ak maamam ja mu fekki. Ndax yaayam génn na àddina bu yàgg, waaye mu ngi des gannaaw, kii rek uuf leen. Kii rek uuf leen nag, uuf ndeyam. Moo tax li mu defal kii du hasard, wërsëgam la, moo ko moom si moom. Mu def ko fi mu ko war a def. Daba lu mu defal jàmbur rek si ay bokkam la ko jëkke. Kon nag Boye, fa mu jëm Yàlla na ko fa Yàlla fekk. Li mu def si jàmbur lu ne si ay bokkam la ko jëkke.
Mame Boye, doguma la, mais ñi ñuy wax ni sànq ni mbébétam bi mu xamante ni yéenam la bi gënoon amal solo mooy yóbbu yaayam Màkka. Yéene boobu noonu, ginnaaw dem na te Yàlla dogalul, lan nga ciy wax wala lan ngay wax Sénégal?
Daba nag li ma see wax am na solo, ndax Daba dafa jëkk a aji Màkka. Bi mu ajee Màkka ba ñëw, Youssou Ndour si boppam naka dama lay yóbbu Màkka, Daba dama lay yóbbu Màkka. Mu ne ko man daal nag Youssou, mu ne ko jërëjëf, kontaan naa, waaye bu ma sañoon nga yóbbul ma sama yaay, ndax mère bi demagul. Sooda rek laa bëgg mu dem. Ay moo bëgg a Sooda, ay kii moo bëgg a Sooda, Sooda rek la gëm. Ah, bu ma yóbboon nga dugal ma Sooda. Mu ne ko li nga wax yëpp dëgg la, te fu waay yem rek sa ndey la fa yemal. Waaye man Youssou Ndour dafa am lu ma géyante si yow ak lu ma gis si yow, ñu won ma ka. Paas bi foog dama la koy defal nga dem Màkka, dangay aji Màkka. Waaw, nga dimbali ma si loolu rek, nga ajali ma ñëw. Nii moo la ñaari ajam yi mu am. Waaw. Waaw. Bi mu amoon nag si yaayam, yaayam moo taliw ko. Waaye Sooda mii, Daba mii jëloon na yaayam pour yóbbu ko penku.
Médoune moom loolu xale lañ. Médoune ñoom bi ñuy ànd booba xale lañ mook Médoune. Xëy na Yàlla xale tout tànk boobu Médoune xamul dara, moom xamul dara. Xëy na Yàlla weddi woon ba pare Yàlla nangu. Parce que Yàlla bu ne diggante bi day am, alaa kulli xaal day am. Yàlla na moo ne xëy na Médoune ak Daba duñ yàgg, Daba génn fi. Xëy na Yàlla moo xamoon li tax mu xaarloo Médoune ba heure bii. Moo tax nit looy bëgg rek Yàlla na doon sa njiglaay. Lu nit di bëgg rek Yàlla na doon njiglaayam. Médoune tamit baax, ay famille bëgg, yaru, yaru dal, bokk ci famille bu riche moom it. Daba démb laa toog ak Papa Ndiaye Coppet, ñu naan kaan kii rakki Daba la, ma ne ko du ma rakkam, tantaam laa. Barki Sëriñ Babacar Sy, damaa daaneel rek ñu woo ma téléphone ci kanamu Papa Ndiaye Coppet, ne ma Daba daa wàññeeku. Ma ne
Yan heure la woon environ?
Ay 20 heures 50 yooyu, sama benn copine moo ma woo wax ma ko. Ne ma ndax yëg nga li xew? Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ndax Sooda, ana Sooda? Ma ne ko Sooda gisuma Sooda. Mu ne ma ana Daba? Ma ne ko gisuma Daba. Mu ne ma waxuñu la dara ci Daba? Mu ne ma bon dangaa génn, bàyyil ba nga ñëw. Ma yuuxu ne ko wax ma li xew. Mais HLM démb wóor na fekk damay wax ak Papa Ndiaye Coppet, tudd turu Daba. Loolu nag sax laa def statut. Li ma mujjee wax ak Papa Ndiaye Coppet bu tudd Daba Boye, kooku naka kii magam la. Ma ne ko du ma magam, mag yaayam a bokk ndey. Mu naan ko baax rek ñu woo ma subite ne ma mooy loolu. Mais Yàlla def li gën, mission accomplie.
Ndax feebar bi daf ko tëraloon lu yàgg?
Non, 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 matul sax semaine.
Ban feebar la?
Diabète. Parce que bi muy moom dafa voyagé woon. Boo xoolee semaine passée la jóge voyage, bi mu ñëwee def na trois fois émission. Parce que dama koy suivre sama télé. Def na trois fois émission bi mu ngi door jóge voyage, mu jógee voyage def na émission. Mu defee émission bi it ñëw, moom xamul la ne nag feebar da ko dal, muy feebar diabète, du dara, diabète la rek. Affaire bi yéeg, taux bi yéeg, ñu yóbbu ko benn poste de santé bi nekk fii, mu ne suukaram dafa yéeg, ñu yóbbu ko nga xam ne mooy suñu hôpital bi nga xam ne moom lañ am Fii nii Youssou Mbargane, ñu téye ko fa 2 jours, affaire bi gën leen cas bi gën a critique. Si lañ ko jàllee cas Thiaroye, ñu ko yóbboo cas Thiaroye nag, dogal bi ci la wàcc. Gëm Yàlla it, yaa am nekk gëm Yàlla, parce que ku ñëw rek ak say jooy, mais yaa am démb bu léegi rongo jëm génn, rongo jëm. Gëm Yàlla rek, xam na kulli nafsin saa'iqatul mawt la ko Yàlla wax rek, bakkan bu ñëm dund dañ am dee, dellu ginnaaw ne dee laa njëkk bind ko dund. Kon boo gëmee Yàlla rek sa dañuy sant Yàlla, loolu rek la.
Mbébét mi daal mooy lenn, Soda mii la bëggoon mu ziyaare ji yonent bi, kuñ ci mën a dimbale rek ba mu dem, loolu daal laa bëgg. Mais li may ñaan jaam Yàlla yi rek mooy Daba mbébét la fi bàyyi, muy Pape Cheikh Diallo ak ay Bougane Gueye ak ay Cheikh Sarr ak Alima Ndione, ñooñu nga xam ne moom ñoo ma nekkoon di bégalante. Dama bëgg ñoom ñu jàpp ci ba Soda mi dem ziyaare ji yonent bi. Du sax waxu fii, waaye mbébét mu mu yóbbaale la, te loolu xam naa ko. Mbébét mu mu yóbbaale ci xol, lekkul ba Soda jaral na ko, bu dee day lekk tuuti sax xaajal Soda, mais nañ ko xaaj. Moom lu muy lekk danaan nañ xaaj Soda, moo tax ma bëgg ko sama xol.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.